Déglul ma wax la la waral màggal ga, nga xam ne Seex Bamba reel demam gaam. Déglul ma wax la la waral màggal ga.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Su ngeen soxlaa suñu commercial, mën ngeen a jokkoo ak ñun ci 30 103 78 94, 30 103 78 94, wala ngeen wooñu ci 70 520 56 08, 70 520 56 08. Ak Baol Média FM ak groupe Baol Média ànd ci ak Kër Serigne Touba rajo online, wala sax ngeen bind ñu ci suñu Skype bii di Baol Média, wala sax ngeen envoyé message ci kër Serigne bi 1@gmail.com. Groupe Baol Média ak Kër Serigne bi rajo online, léppay murite. Barke Serigne Touba.
Bésub keroog ruugal ak buur garante Seex Bamba ne ba mu tëbee jëm si ci moom, wuutewul ak borom bi laaf amuli buum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu fii ñu leen baaxu nuyu di seen rajo Baol Média FM. Kàddu gi di bàyyikoo fi ci Mbàkke tabla caabi, jàkkaarloo xàll yu nga xam ne moo dëgmal dëkk bu sell bee di Touba. Mbokk yi nga xam ne yéen ngi bàyyi xel seen rajo Baol Média FM, rawatina nag seen jotaay bii di yóbbalu suba, nuyu na leen, siyaar leen, ñaanal leen jàmm ak tawfiix. Tey ji nag incha allahu ñu bëgg a waxtaan ak yéen ci seen rubrique yóbbalu suba ci weer wi nga xam ne ci lañu ne, waaye am aw xew-xew yu bari yoo xam ni weer wi làmb na ko, waaye bi ci gën a fes mi bi nga xam ni ci lañ war a waxtaane, ci lañ war a jëmale suñu waxtaan mooy aji Màkka. Mbokk yi, xam ngeen ni aji Màkka ñu ngi koy waaj jamono ji, dëgmal ci weer wi ñu nekk ak weer wi ñu jëm, muy weeru digg bi ak weeru tabaski bi, waaye tabaski gën cee fës. Waaye nag aj ji kenn ku ne xam na ni mi ngi tàmbalee ci weeru digg bi ñu ne. Aj Màkka nag nekk farata joo xam ni suñ boroom moo ko waral ci bépp jullit boo xam ne mën nga ko, ndax suñ boroom moo ni walillahi ala naasi xajjul bayti man istataa ilayhi sabila. Suñ boroom day moo waral aji Màkka ci bépp jullit boo xam ne mën nga ko benn yoon. Ci biir aaya boobu boo ko jàngatee, maanaam tàqale aaya bi, danga ci mën a jànge lu bëri bëri bëri. Ba ci jëkk mooy li ma wax léegi, muy aji Màkka war na, ndax suñ borom moo ñu ko digal, walillahi ala naasi xajjul bayti, mooy képp koo xam ni ab jullit nga rek aji Màkka war na la. Waaye nag est-ce que jullit ñëpp la war? Déedéet. Jullit boo xam ni man na ko, muy man istataa ilayhi. Su ne man nag, boroom xam nga dañ koy séddale ci ñetti xaaj. Mooy su ne man na ko, na nga am kàttanu muy wér-gu-yaram goo xam ni mën ngaa dem Màkka, moo xam da ngay war wala boog da nga koy dox, mooy waaye en tout cas na nga am kàttan goo xam ni di nga mën a dem Màkkatal Mukarram. Waaye tamit na nga am yóbbal boo xam ne dana la mën a yóbbu ba Màkka, maanaam bu dee jamono ji na nga am paas boo xam ni ak l'argent de poche boo xam ni boo demee Màkka da nga fa mën a dund ba keroog ngay dellusiwaat. Waaye nag it kon yooyu mooy yi nga xam ni mooy man istataa ilayhi sabila, mooy mbir yi nga xam ne daal soo ko amee rek di nga mën a dem Aji ma dana la considéré, waaye dana wala boog dana la jàppe koo xam ni mën ngaa dem Màkka. Waaye tamit nag aji Màkka ak dund benn yoon rek la ciy war, mooy sabilan nga benn yoon rek la ciy war. Yeneen lu ci topp lu nekk rek des koy tuddee ak naafila, waaye nag aji Màkka benn yoon rek la nekk farata ci jullit. Kon aaya boobu mooy aaya bi nga xam ne te tegtal ni kat suñ borom waral na aji Màkka ci bépp jullit boo xam ne mën na ko. Mu wuuteeg nag loolu li ñu gis nag ci société bi, mooy gis nga ci ñoo xam ne bari na lool alal, waaye nag dafa mel ni aji Màkka ñu jox keneen ñu aji moo leen gën a, waaye tey du woon loolu. Li jaadoon mooy képp koo xam ne am nga loo aje Màkka, yow mi ko am, yow moom la aji Màkka war. Waaye nag léegi jamono ji te toll na fa xam ni ñun kenn ku ci nekk naan noo yóbboo say waajur daa mel ni la ñuy gën a teyit aji Màkka xaw naa difficile goo xam ni maanaam ki am kàttan moo ko man. Waaye nag ki nga xam ne daa bëgg a jël ay waajuram yoo xam ne dem nañ ba doon ay mag mag lool, wala boog dem nañ ba màgget lool, mu bëgg leen a yóbbu Màkka bu waa da leen sono rek. Teyit moom moomu na xam ni aj Màkka war na ko, ndax am na lu mu ko mënee, am na kàttan ko fa eggale. Aj Màkka yéen saa sam soññee na ci bu baax a baax, ndax wax na ni képp ko xam ni mën naa aj yéen aj leen. Te it ba mu aj ca ajam gu mag googe muy xajjatul widaa, waxoon na ni yéen jullit ñi dee leen ajee nii ngeen ma gisee may aje, comme ni waxee dee leen julli ni ngi gis may julle. Aj Màkka nag moomu dana baax it ñu xam ponk yi nga xam ne moo ko composé, mooy li ñu tuddee ay arkaan, muy ay ponk, muy farata yoo xam ni ñoom ñoo composé aj Màkka gi. Su ne aj Màkka am na ñeent ponk yoo xam ni munta ñàkk ci aj gi, maanaam bis bu manqué ci aj gi rek aj googu doon considéré, doosuñ ko jàppee ak aj, maanaam day yàqu. Muy ñeent yoo xam ni am na importance ci képp koo xam ni yaa ngi bëgg dem aj Màkka rek, nga jàngan ko baax, xam ko bu baax, ba benn du la ci rëcc, ndax bu la ci rëcc rek aj Màkka gi day yàqu. Waaye mbokk yi, bokk na ba ca jëkk mooy li ñu tuddee al ihram, muy armal. Léegi lan mooy armal nag? Su ne armal mooy lu yomb la, nekkut mooy sangu ba nekkut bi, mais ki nga xam ni day aji Màkka su demee par exemple, bu fekkee li ñu gën a jege muy ñun waa Sénégal gii, suñu demee ba Medina am na fu ñu tuddee Biiru Ali. Ki dem ba Biiru Ali nag dugg ca te ca salon ya dem sangu, yéene ga muy yéene aj nag, loolu la ñu tuddee al ihram, muy armal. Boobu mooy ponk bi nga xam ne moo jiitu ci aj Màkka gi. Benn bu ci nekk nag naa ci dikkaat leeralaat ko ba mu gën a mag. Waaye ñaareel ba ca ponk yi mooy li ñu tuddee tawaaful ifaada, te mooy wër gox wërug bëbbal ga. Am ndax am na ñetti wër. Am na wërug lu ñuy tuddee tawaaful xuddoo, muy wërug nuyoo, boo dikkee Màkka rek wër Kaaba ga juróom-ñaar yoon nuyu ko. Waaye am na gu ñuy tuddee tawaaful ifaada, muy boobu nga xam ne mooy farata, te mooy bi ne ci digg bi nga xam ne àddina bépp koy defandoo. Waaye am na mu tuddee tawaaful wadaa, te mooy nuyoo wërug tàggatoo ba, te mooy boo defaree say boo defee sa jaam ba mat nga dem wër Kaaba ga tàggu ko. Kon tawaaf boobu ci digg mooy wax muy bi nga xam ne ñëpp koy defandoo ci bisu Tabaski bi, bis boobu tawaaf boobu farata la, ku ko bàyyi ku nekk sa aju Màkka yàqu na. Waaye nag bokk na ci ca farata yooyu ma doon limite ba ko ñetteel mooy dox diggante Safa ak Marwa. Dox diggante Safa ak Marwa juróom-ñaari yoon. Ndaka noonu tawaaf bi ma waxoon ni juróom-ñaari yoon lay doon, tawaaf yépp juróom-ñaari yoon lay doon. Dox Safa ak Marwa, tàmbalee ko ci Safa, jeexale ko ci Marwa. Boo jógee Safa, boo demee Marwa ni benn, soo ñëwaatee ba ci Safa ni ñaar, ba mat juróom-ñaari yoon. Boo xoolee Marwa lay jeexe. Boobu mooy ñaareel ñetteelu ponk yi nga xam ni munta ñàkk ci aj gi, su génne ci aj gi rek aj gi baaxatul. Waaye ba ci mujj nag te ëpp ci importance mooy li ñu tuddee al wuquf bil arafa, te ñu ko wax muy teew arafa, ñu wo taxawaayu taxaw arafa. Waaye nag tekku dañ fay taxaw rek jëm la yoonu, mais teew arafa rek lañ jublu. Boobu yéen saa sam waxoon na ni alhajju arafa. Waaw, bu njëkkee arafa daal leen fii daal mooy aj gi, aj daal dëgg-dëgg mooy arafa. Waaw, comme yëpp am na importance, mais arafa googu mooy bi ci ëpp importance. Moom nga feebar da nga koy teewee, lu la man di arrivé, boo xësee ba bokk ci pèlerin yi muy aji ñi nga xam ne ñu aji rek, boo demoon ba nga xam daal ma crise nga sax ba xamutoo foo ne teewut, dana la dugal ci ambulance yóbbu la arafa, nga xam ni mooy boo xam ne kenn du ko wuutee, maanaam képp ko aji maa rek foog nga fekke ko. Mbokk yi, ñooy ñeent yi nga xam ni benn bu ci ne bu manqué ci aj gi rek aj gi wax. Léegi nag pour développement bu njëkk mooy bu ma waxoon muy armal, muy yéene aj. Fan la ñuy ay fan la ñuy yéene aj? Su ne armal, am na béréb yu ñu war a armale, waaye am na jamono ju ñu war a armale. Jamono ju ñu war a armale mooy yan? Muy mbokk weer wii ñu ne, muy weeru digg, ak weer wu ko jiitu muy weeru korite.
Comme boobu jàll na, mooy weeru korite moo ci jiitu, mooy jamono jin war a armale, ak weer wi ñu nekk muy weeru digg yi, ak weer wi ñu dëgmal muy weeru tabaski, 10 fan ya. Boo ko boolee muy 2 weer ak 10 fan. Lii mooy jamono ji nga xam ne kuy armal ci la ci nga am droit armal ci aj. Bu weesoo lool rek déwénati, mais mënatoo armal ci beneen weer bu dul 2 weer yi ak 10 fan ci weer tabaski. Léegi bu jamono jooju ñu war a armalee leer, béréb yi ñu war a armalee fan la? Borom xam-xam ni maanaam fi ñu war a armale day wuute comme nit ki fi mu jógee rek. Ñun ñi nga xam ne Sénégal, ñi nekk Sénégal, ku ne xam na ne suñ demee Jidda, Medina la ñuy dal. Kon képp ku nekk Medina fa ngay armale mooy fa ñu tuddee Bi'ru Ali. Boo demee ca Medina, benn place bu ñu tuddee Bi'ru Ali, foofu la waa Sénégal di armale. Ak képp koo xam ne rek jóge nga Medina, moo xam Guinée nga jóge dem Medina, moo xam Amérique nga jóge, foo mën a dem daal ba dal Medina rek, fa foofu ci Medina fa ñu tuddee Bi'ru Ali fa ngay armale. Waaye képp koo xam ni dangaa jógee côté Saam ak yu demee noonu ci côté lépp loo xam ne gox yooyu rek, fu ñu tuddee jox fa benn béréb la bu nekk ci wetu Màkka, moom tamit foofu ngay armale. Waaye képp koo xam ne dangaa dëkk biir Màkka wala boog nga nekk biir Màkka ci pèlerin yi, ci biir Màkka googu ngay armale. Képp koo xam ne am na béréb bu ñu tuddee Yalam Lam, képp ku jógee Yemen foofu ngay armale. Am na béréb bu ñu tuddee Xarnu Manaasil. Kon yooyu yëpp ay béréb la yoo xam ni place yooyu la ñu armale. Nga xam ni képp koo xam ni dem nga armale beneen place bu dul place yooyu ma wax, muy Yalam Lam ak Biiru Aliyu ak biir Màkka ci ku nekk Màkka, wala boog jox fa, képp koo armale feneen fu du foofu rek, aj armal boobu dañ koy jàpp considéré armal bu baaxul. Te armal bu baaxul rek bàyyi nga benn ponk ci ponki aj gi. Kon képp kuy armal rek ci béréb yooyu ñu lim léegi ci ngay armale. Léegi nu ni armale, kii armal bu dikkee rek bëgg nañ nu mu armale, mooy armal gi moom mooy yéene aj. Mu dikk ni fas yéene ma aj. Léegi aj nag ñaata xeet aj buy yéene armal, lu muy yéene? Ñu ne ñetti aj rek mu am. Bu yéene na ci yéene benn. Am na aj gu ñu tuddee al ifraat, muy aj kese boo jeexalee doole armal. Nga xam ne bu fekkee day armal danaan nawaytul xajja, nawaytul xajj rek lay wax, mooy fas yéene ma aj kese. Boobu la ñu tuddee ifraat. Boobu la ni mooy bi nga xam ni soo ko defee rayum xar du rayum hadiyu, moo xam xar, moo xam nag, moo xam bëy, du la ca war. Lu tax boobu yële leen saasam defoon na ko. Muy ifraat mooy yéene aj ba aj gi jeex nga door di yéene umra, door di umra. Waaye am na bu ñu tuddee ci biir xeeti aj yooyu aj gu ñu tuddee alxiraan, muy lëkkale diggante aj ak aj gi ak umra. Nga xam ni booy armal da nga naan nawaytul hajja wal umrata, nga xam ne da ngay boole ñaar yooyu, loolu ñu tuddee alxiraan. Nga xam ni soo paree moom foog da ngaa war a rey hadiyu, ndax da ngaa boole ñaar yoo xam ni da nga leen war différé nga boole leen. Léegi noppal gi mu lay noppal moo tax soo paree dan islam day digal nga rey am hadiyu. Waaye am na beneen aj bi ñu tuddee tamato, boobu moom moo ci gën a yomb. Dañuy gaas dañ koy dañuy wax ni mooy ajug patron yi, nga xam ni da ngay armal, da ngay yéene aj ak umra, aj lu yàgg ba nga xam ni jamono aj gi ñëw na nga door di umra. Ñetti ñooy mooy yi nga xam ni mooy ñetti xeet aj ji. Waaye nag boo ci mën def bu ci dul ifraat rek mooy yéene aj kese ba mu jeex nga door di yéene umra, nga door di yéene umra bu dul boobu rek da ngaa war a am hadiyu. Léegi nag soo armalee yéene aj ci benn ci ñett yooyu moo wax, muy damay tamato wala boog damay xiraan wala damay ifraat, boo ci def ba pare nga sangu, sangu ba de sangu boo xam dañ koo sopp. Soo paree nag nga sol sa yére armal. Yére armal bu dee góor a day toroxlaayu rek, maanaam du sol lépp loo xam lu ñaw rek góor du ko sol. Bu ko defee nga toroxlaayu, boo paree nga julli ñaari rakka, bu ko defee yéeg ci kaar nag ngir dem Màkkatal Mukarram ngir continuer sa aj. Ñaareel ponk moo xoon muy ifraat, muy tawaaf, moom juróom-ñaar la comme yeneen tawaaf yi. Waaye li ko différent ak yeneen tawaaf yi mooy bii farata la, boo ko bàyyee rek julli gi sak aj day yàqu. Moom tamit juróom-ñaar la, waaye nag àddina bépp koy def na, moo tax bëri na lool ay jafe-jafe yoo xam ni day daal ñi nga xam ni amuñu kàttan, ñi nga xam ne amuñu kàttan, ndax lu ay millions nit fu ñu dajee bëgg a defandoo benn yoon benn jënn jëf dana jafe lool ci koo xam ne amul kàttan. Te it foofa amul dimbalee, ndax kenn ku nekk ba sa bopp ngay tal.
Moo tax day jafe lool, rawatina ci ñi nga xam ne ay mag la. Waaye nag léeg-léeg ñu jël ci ay mesures yoo xam ne dina tax ñi nga xam ne amuñu kàttan, ñu xool ñoo xam ne am nañ kàttan, ñu yanu, ñu boot leen wala ñu tungam leen ba keroog ñuy mat la juróom aj go loolu nga xam ne mooy tawaaf ifaada. Beneen bi muy taxaw dox Safa ak Marwa. Gis nga buñ aja buñ wëree Kaaba gi pare rek ba dem ci maqaama, fekk maqaama Ibrahim jàlloon na, ak nga dem ca fa ñuy tuddee maa u zamzam, mooy teen boo nga xam ne suñ borom moo ko defaloon xeet bi foofu ci Màkka. Ba léegi jamonoy sun maam Ibrahim ba léegi nii ma nga fa, muy sëriñ bi nga xam ne moo gën ci képp koo xam ne aji nga Màkka rek, amul sëriñ bu gën ci yow nga indi lu maa u zamzam. Ndax gars yi dañuy wax ni maa u zamzam ndox la moo xam ne day saafara bàkkaar, maanaam day laabal nit ki nga xam ne moo dikk ci Màkka mu laabal ko. Ndax aji Màkka lépp xéewal la, moo tax boo aje ba ñëw rek suñ borom lépp luy bàkkaar rek suñ borom da la koy tegg. Léegi nag boo naanee ci maaw zamzam ba pare, dem ca Safa ak Marwa, ni ma ko waxee léegi, nga tàmbale ca Safa daw dox. Boo dikkee ci am na diggante ñaari lamp yu verte yu ñu tuddee mi bay na mi lay ni, boo fa dikkee nga xaw a ñukk, mooy gaawal tuuti dox ba. Boo demee ba Marwa, bu ko defee nga taxaw. Kon mbokk yi, lii moo nekkoon seen waxtaanu fajar gi. Ma àndoon ceeg suñu technicien Serigne Mor Diop. Xam naa bu subaa incha allah dana leen eggaleel fii ñu tolloon ci aj gi, muy diggante dox Safa ak Marwa ak yeneen ponk yi nga xam ne moo nekk ci aj gi. Nii la leen koy toppalee ba benn ponk ci aj gi du leen ump mukk. Dana leen toppal lépp ba mat, ba képp koo xam ne day dem ci Màkka rek du am dara ku leer. Ngeen àndoon ceeg seen mbokk Serigne Saliou Gueye, mu ànd na ci technique bi Serigne Mor Diop. Fii la ñuy yemani ba suba ñu àgg leen li nga xam ne moom leen tàmbali muy waxtaanu aj gi, ba benn ponk ci aj Màkk gi du leen raw. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Déglul ma wax la la waral màggal ga, nga xam ne Seex Bamba reel demam gaam. Déglul ma wax la la waral màggal ga.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, su ngeen soxlaa suñu commercial mën ngeen a jokkoo ak ñun ci 30 103 78 94, 30 103 78 94, wala ngeen wooñu ci 70 520 56 08, 70 520 56 08. Ak Baol Média FM ak groupe Baol Média ànd ci ak Kër Serigne Touba rajo online, wala sax ngeen bind ñu ci suñu Skype bii di Baol Média, wala sax ngeen envoyé message ci kër Serigne bi 1@gmail.com. Groupe Baol Média ak Kër Serigne bi rajo online, léppay murite. Barke Serigne Touba.
Bésub keroog ruugal ak buur garante Seex Bamba ne ba mu tëbee jëm si ci moom, wuutewul ak borom bi laaf amuli buum.